Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi alamin Muhammad ibni Abdallahi wa alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam boobu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom mu yàgg fi lool ba naal yi mu am yéene ko liggéeyal sëriñ bi mu yeggale lépp te ñu ànd kook moom. Dellusiwaat nañ ak yéen ci jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal fii ci jumaa ji ba koor gi tàmbalee ba léegi ci waxtu wii. Ñu ci jël ay tomb yu fasantikoo yu am solo. Tey jii nag bokk ci tomb yi nga xam ne tomb yu ama ama am solo la, ndax néew na luñ koy waxtaane. Loolu mooy waral am solo gi, te lislaam bàyyi ko xel lool. Liy wone ne tomb bu am solo la rekk mooy boo demee ci téere fiq yi dañ koy beral buntu boppam. Kon loolu rekk day wone solo su mu am. Beral gi ñu koy beral buntu boppam wone na ne am na solo lool, mat naa bàyyi xel lool. Tomb boobu nag mooy as-saydu wa ahkaamuhu fil islaam, muy rëbbu ak i àtteem ci lislaam. Sëñ bi dana ci dikk, waaye xam naa ne rëbb moom tomb bu ama ama am solo la, ndaxte saa su amee rek am na ku koy def, am na lu muy def, am na lu mu koy defe, maanaam li muy rëbbe, am na itam ku muy rëbb. Loolu yépp lislaam da ko bàyyi xel ci ay àtteem. Am ci yoo xam ne suñ boroom moo ko daganal, indi ko ci alquraanul karim. Am ci yoo xam ne itam araamal ga moom suñ boroom moo ko def, indi ko ci alquran muy ay nusuus yu leer. Am ci yoo xam ne sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko leeral bañ demee ba yàgg ca. Kon loolu itam day wone ne tomb bi tomb bu mat di waxtaane la, ndax comme lu nit di jëfandikoo la wala muy jëfandikoo lu aju ci moom, ndax rëbbu yëmul rekk ci rëbbu jëfandikoo, waaye itam mënees naa rëbbu jëfandikoo lu bàyyikoo ci li nga rëbbu. Kon loolu itam ci àttee la aju. Am gum am solo itam li koy wone mooy bàyyi ma yi ñuy rëbbu suñ boroom daf leen séddale, séddale yoo xam ne dafa nekk ci kër yi ñu di ko jariñoo tam dagan, ak yoo xam ne dafa nekk ci kër yi aaye ñu di ko jëfandikoo, ak yoo xam ne mi ngi ci àll bi digle ñu di ko jëfandikoo, am yoo xam ne mi ngi ci àll bi waaye dafa araamal ñu di ko jëfandikoo, am ci yoo xam ne itam mi ngi ci géej gi. Yooyu yépp ay xaaj la. Kon tomb bi boo ko gisee da ngay jàpp ne xëy na du tomb bu yaatu lool, waaye tomb bu yaala boo xam ne atte yu bari aju na ci. Ki ñu ko war a defal nag muy sëñ Mbàkke Abdourahman, di ko xam ne jërut ñu koy présenté ci jataay bi. Jataay bi miin na ko lool, ñëw na fi ay yoon yoon itam. Kon bala ñoo guddal rek dañ koy jox mu dugg ci biir waxtaan wi. Kon sëriñ bi bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين Mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Xasan, maa ngi lay nuyu, di jaare ci yow di nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yépp, di leen ziar, di leen ndokkeel, di jaajëfal daairatu Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu am solo yi, ci njiitul al imaam Sëriñ Afiya Buso, ginnaaw bu ñuy ñaanalee Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Ni nga ko waxee, ñu fas yéene àndaat ak mbokk yi ci tom boobu nga wax, muy lu jëm ci rëbbu ak àtte yi ci aju, muy lu am solo ni nga ko waxee, ndax ab jaam bu nekkee ab jullit, lépp lu muy def rek war na caa am lu leer njëkk mu koy def. Du dagan ci ab jullit mu jëf jenn jëf te xamul àtteb Yàlla ci jëf jooja, te rëbbu jëf la. Noonu nga ko waxee it, am na lu ñuy rëbb ak nu ñuy rëbbe ak kuy rëbbu. Lu ci nekk lislaam àdduna ca wax ñu ca fañ ca war a jaar. Kon li tax mu am solo it mooy nit ki bu ko defee nañ ko war a defee, lam cay jële muy ndawal gu muy xewloo, danga koy xewloo am ci tuyaaba ba noppi jariñu ci njariñul àdduna. Waaye bu jaarul yoon nag, mën naa doon medd, te medd lekk ko daganul, te ku lekk lu daganul dana ko digaleeg boroomam. Kon baax na jullit ñi lépp lu muy tàbbal ci gémmiñam, ndax bu ci xasee dugg ginnaaw dootoo ko mën a génne, war ngaa fexe ba mu leer na la sañ nga koo tàbbal ci sa gémmiñ. Te nit ñi nag dañuy rëbb ngir tàbbal ci seen gémmiñ, wala ñuy rëbb ngir di ko jaay. Li nga rëbb bu jaarul yoon sañoo koo jaay. Boo ko jaayee alal joo ci jële alal ju lewut la, boo ko dundee am bàkkaar. Kon yooyu yëpp war naa tax ñu xam ne tomb bu mat a waxtaane la. Rëbb nag ngir waxtaane ko danañ jàdd tuuti wax ci ñam, aw ñam, ndax li nit ki day rëbb ngir amu ñam, ngir jëfandikoo ko wala ngir jox ko ñeneen ñu koy jëfandikoo. Te ñam woowu nag di lu mat a taxaw, ndax daa dugg ci biir xéewal Yàlla yi nga xam ne bi sunu boroom dafalee jaam ñi ni'matul ijaad, muy amal leen, jële leen ci ñàkk amal leen, da caa boole ni'matul imdaad, muy xéewalug di leen tëbbu luy tax ñu mën a ne ci àdduna ba ba muy soob Yàlla. Loolu nag mi ngi ko bokk na ci yim ko jaare aw ñam, ginnaaw bu mu baaxelee jaww ji ñu mën fee noyyi, daf fi loo xam ne boo koy noyyi mu lay jox wér-gu-yaram, waaye fàggu fi nag ay ñam yoo xam ne jaam bi da koy xewloo. Wax na ci alquran: inna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-arda shaqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytuna wa naxla wa xadaiqa gulba wa fakihatan wa abba. Loolu lépp nag mataan lakum wa li an'amikum, ngir yéen ak seenu jur. Kon Yàlla moo ñu xéewale aw ñam. Ñam nag mbokk yi, li ñuy bëgg waxtaane ci la bokk. Kon lépp lu nit di tàbbal ci gémmiñam rek mën nañoo wax ne ñam la. Am na ci yoo xam ne nit a ko jagoo, am na ci yoo xam ne mala yi ñoo ko jagoo, am na ci yoo xam ne nag nit ñi ak mala yi ñoo ko bokk. Loolu suñu borom noonu la bindee ñam yi nga xam ne dañ koy xewloo, muy xéewal gu mag a mag nag, goo xam ne buñ jeneeroon, bu Yàlla bindoon jaam ñi te defalu leen xéewal gu ñuy lekk, kenn du fi dund, kenn du fi des. Kon mbir mu ne xam dayoom, da ngay teewal bo bu ñàkkoon looy def. Loolu it tax na muy lu am solo loo xam ne jullit yi war nañ ko bàyyi xel ba lépp luñ ci fàggu rek ñu teg ko ci yoon. Ci suñu borom la jóge, moo leen ko wërsëgal. Mbindeef yépp yi noy yépp ko aajowoo nag, ñépp aajowoo ñam ngir dund, ñépp aajowoo ñam ngir mën a taxaw ci yëngu yi nga xam ne moo tax Yàlla bind la. Moo tax ñamit war a nekk ñam wu baax. Bokk na ci yërmande Yàlla nag, lépp lum ñu may nañu jëfandikoo leen ko lu baax la, Lu teey la. Yuxillu lakum tayibaat, yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'ith. Yàlla dafa daganal yu teey yu baax yi, waaye dafa xaraamal ci nit ñi yu bon yi. Nga xam ne lépp lu mu tere lu bon la, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Waaye lépp lu mu daganal it lu baax la. Njariñ ya mën naa feeñ, mën naa bañ a feeñ. Kon ñam bokk na ci li Yàlla daganal, waaye nag ci kaw ñu jaar ko fi ñu ko war a jaaree. Dañuy wax ne Yàlla bind nag ci ñu di ko xewloo, mën nañ koo delloo ci ñeent. Lenn li xuut la, li ñuy tudde xuut, mooy loo xam ne doy na ngir nekk ab dund, lu mel ne pepp yeeg dugub yi demee noonu, nga xam ne boo ci doon yamit mën na la téye. Loolu Yàlla bind na ci aay bu aay yu ñu jàng léegi, suñu borom wax ko ne moo génne pepp yi ginnaaw ba mu sottee ndox mi xar suuf si, day firndeel loolu. Am na ci yoo xam ne nag day defaru ñam, dañ koy boolee ko ñam, ñu koy tudde idaam, nga xam ne da koy neexal wala mu di ko gën a jàppandil. Loolu ndawal mii ñu war a waxtaanee te muy juddoo ci rëbbu ci la bokk. Ay xorom ak tawaab yi li nga xam ne dañ koy def ngir jàppandale ko ñam wi. Loolu lépp ci xéewal Yàlla sunu borom yi la bokk. Waaye lu ci nekk nag borom bi àdduna ca. Naka noonu ay furwe, ay foyteef yi nga xam ne bokkut ci daruriyaat yi, bokkut ci xaajiyaat yi, waaye dañ koy mottali ko. Nit ki ñàkk ko du tee mu dund, waaye am ko nag dana yokk ak bànneexam, dana gën a neexal dundam. Ak nag loo xam ne dañ koy fajoo, aw ñam la naam, waaye dañ koy jëfandikoo ngir faj ci ay jàngoro. Jàpp nañ ne yooyu yépp mi ngi ci biir. Te yi li bëgg waxtaane lu ci nekk am na ci anam goo xam ne mënees na ko caa jëfandikoo. Mu bari lool ay njariñ nag moom ñam. Bokk na ca day jox doomu aadama ji taaqa, énergie bi nga xam ne mooy tax yow nga mën di yëngu. Boo yendoo liggéey, bu ngoonee nga tëdd dallu, boo xëyee mën a xëyaat, coono bépp wàcc. Loolu li ngay jëfandikoo ci ay xéewal bokk na ci li la koy may. Bay tax boo bëggee jàng, nit ku xiif boo ko taajoon ci barab di ko jàngloo, ci ngay xam ne xiif amul solo, dara doo ko mën a dugal ci boppam. Moo taxit loolu yépp bokk ci mat a bàyyi xel. Day yokku kàttanu xalaat, day tax a mën a teewlu, day tax a mën a jàpp, mën a téye. Loolu dafa ñor loolu kuy jàng wala ku ñuy def loo examen yépp, xiif baaxut ci moom. Kon day wane ne aw ñam ak ñam bu mën a doon rek bokk na ci xéewal Yàlla yi. Day aar aw yaramit ci yenn jàngoro yi. Bari na wéradi yoo xam ne ñi muy dal ñaare mooy ñi dul lekk, mbaa la ñuy lekk bokkut ak la ñu waroon lekk. Ndax lekk it daa bari yu ci nekk yoo xam ne doomu aadama aw yaramam da ko soxla. Moo tax ñu koy tànnloo nag muy fexe ba lekk yooya. Lekk yooya nag tomb bii ñuy bëgg a waxtaane ci la bokk. Day taxit nit ki buy dund léeg-léeg am yu manqué ci moom, waaye li muy lekk mooy delloosiwaat yooya. Bu deretam jeexee, lekk dana ko delloosi. Moo tax ñàkk lekk bokk na ci ay loram, dana tax nit ki manqué deret, te manqué deret baaxul ci wér-gu-yaram. Yooyu yëpp nag ay xeeti ñam laa wax, waaye bokk na ci nag yi ci gën a ràññiku, ëpp ci njariñ, ndawal mi nga xam ne rëbb miñ bëgg a waxtaane loolu lañ cey jële. Daa bokk ci xéewal Yàlla yi gën a màgg, Yàlla baaxe ko jaam ñi. Wa amdadnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahuun. Borom baa ngi ñax jaam ñi ci ne xéewal googu maa leen ko jox, maa leen tëbbu ay foyteef, waaye maa leen tëbbu ndawal gu ngeen mën di jëfandikoo. Ñëw na ci ay xadis, donte boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax, waaye maanaam mën nañ koo jàpp. Mooy dañuy wax ne li gën ci ñamu àdduna ak bu àllaaxira mooy yàpp. Kon ñam yi ñuy wax ne moo ci gën. Idaam la, ab rënd la, waaye am na xadis bu waxit ne moo gën ci rënd yi, mooy sangub rënd yi. Li ñuy teg ci kaw ndab, yàpp ci gën, moo ci féete kaw. Loolu nag bari na ñoo xam ne boo ko waxee seen kanam danañ ko mën a nangu, ndax xam nañ ci lu leer. Am na ay xadis it, wala bokk lu ñu nettali ne imaam Ali moo ko doon wax, neen na dee leen lekk yàpp, day tax seenu der di gën a leer, day tax du ngeen am biir, day rafetal jikko. Loolu imaam Ali moo ko daan wax. Daan na wax ne ku bàyyi lekk yàpp 40 fan yu mat sëkk lekkoo fi yàpp, Sa jikko soppiku, ku yeb moytu la. Kon mel na ne baax na léeg-léeg nit ki di ko mos, ndax bu gëjee mos ndawal mën naa tax mu yor jeneen jikko joo xam ne doon jikkoy nit. Am na ko waxoon it ne Muhammad ibn Wasix, nga xam ne ci taabi'oon yi la bokk, ab ku zahid la woon, waxoon na ne lekk yàpp day baax na ci ab gis. Maanaa kon di buun ndawal mën naa lëndëmal ay bët, buun ndawal mën naa lëndëmal ay bët, day joxe kàttan. Wax nañ ne Sayyiduna Omar radiyallahu anhu bu Ramadan mi mosaana ñëw ndawal rek day fonk ndawal lool, ndax ci lay amee kàttan ngir mën a jaamu Yàlla ak bu guddee mën a naafila. Waaye boo waree ba ngoon mos ñam woyof woo xam ne boo taxawee di bëgg a daanu, loolu du la dimbale ci jaamu Yàlla yi. Daanu wax ne bu mosaana tukki it noonu, bu tukkee moom ndawal lay jëfandikoo ngir li tukki bi laaj ci kàttan mu mën koo am. Loolu boroom xam wax nañ ko. Doonte nag doonut loo xam ne dañ koy dunde moom, maanaam dëkke ko, ndawal moom dee su ko dëkkee, dañ ci mos léeg-léeg rek. Moo tax Seydina Amar moomu ñu wax loolu daan na wax ne moytu leen bari lu ngeen di jëfandikoo ci ndawal. Daan ne mook ñool lu ñooy am, day mujj boo ko tàmmee dootoo ko bàyyee, te boobaa day joxe ay wéradi. Am na ñoo xam ne mënuñoo lekk leen lu ndawal ndax tàmm ko. Kon loolu it lu baax la, lu ñu soxla la, waaye nag doonut ab dund boo xam ne nit ki da koy dëkkee guddeeg bëccëg suba ngoon. Docteur bu mag bu ñuy wax Abu Quraat, bokkoon ci waa Yunaan, daan na wax lu am solo ne bu leen def seen biir yi mu nekk bàmmeelu xayawaan yi. Maa daal bu leen def seen biir mu nekk bàmmeelu ginaar ak i xar, nga xam ne waxtu wu ne rek looloo cay nekk. Neen loolu baaxul ci wér-gu-yaram, loolu baaxul ci wér-gu-yaram. Kon lu am solo la, waaye nag dee su ko dëkkee. Moo tax ci mazhabu Malik dañuy wax ne borom kër bu man.